Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen. Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi, ngir ngeen man di topp suñu programme.
Waaw, ma noo ngi siyaar bu baax a baax.
Waaw kay ndaw.
Alhamdulilah, di ñaan sëñ bi, di ñaan sunu borom mu yàggal la fi lool. Ci barke Seydina Aliou Fall. Mi ñuy fàttali ko tey jii.
Jërëjëf.
Bëggoon rek, xam naa mu di doon sàkku rek xam dara ci sëñ Aliou Fall Mbawar. Kenn la ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Am na ku nu wax ci mag ñi nañu sax tasineer la gënee jamono.
Waaw, foofu la gënee àddina. Jaajëf. Auzu billahi mina sheytaan rajim, wala hawla wala quwwata illa billahi ali asim. Sadd lisaani, nawir janaani, sabil amaani wa sid baraay sasatala qad mayra fal tak fi jawra liman yaray anqis iyaali min ad-dalali wa bil alaali xali saray xini hitaab xuli kitaab wa xuli taw ya siray yaa xayra rabbi xayra murabbi tay taxal bi bayta tijaay sali wa sallim ala tama kulli yasam bi taay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci seeni taxawaay ak seeni pastéef. Maa leen nga nee laaj nag, sëñ Aliou Fall Mbawar mi ngay laaj, kenn la ci doomi Cheikh Ibra yi, waaye daa doon ko Cheikh Ibra bëggal boppam. Ñu bari dañ daan ñaaw njort naan dañuy defe ne moom la gën a bëgg ci doom. Waaw, taxawoon naag moom lool. Jàngal loo na ko alxuraan, mu jàng ba mu noppi, mu yebalaat ko Ndar. Muy ba mu fay jàng xam-xam ba yàgg, ñuy laaj ca école fils de chef yan, mu joxe ko ci. Fa la doon jànge xam-xam. Bi muy Mbawar googi mu féete woon, li tax ñu di ko adressé tasineer googee la ganee àddina. Te it Cheikh Ibra da ko ne Ndar ba fee, Ndar ba Thiès, kii naa ko, mokkal naa ko. Ak kii Dakar ba Thiès ak Ndar. Diggante Ndar ak Dakar laa bëgg, diggante Ndar ak fee laa bëgg nga xëttali ma ko, Ndar ak Thiès. Fi la ko yebale Mbawar googi. Te fekk ba mu jàng foofu ca Ndar, day jàng xam-xam. Boobu sëñ bi danaa wax naan Baye Massamba, dégg naa mu naan am na bu sëñ bi woo sëñ yaaram naa ko xoolal sama lettre bi, sama doom ji de moom lettre bi da koy def arab ba noppi tey woy lay doon, da koy defi woy. Di ko naan ko ndax mën nga lii. Foofee nag ba mu koy joxe ci fils de école fils de chef bi nag, daa bindaat sëñ bi lettre ne ko man de tubaab bi nga ma bëgg a jox ma jaaxal. Mu ne ko yow nasaraan mënta lekk sab xol. Bañ jàngee ba eggal, ñi di leen defi chef de canton, ñam fa bokk la ne ay Maysa Mbay Sall ak Sambo Ndour ak Mor Lisa Ndiaye ak ku ñuy wax Samba Cam Kajaw ak Baye Cheikh Yaaba, Baye Samba Yàlla mi daana indi Samba Yàlla fii booba. Waaw, daana ànd ak Samba Yàlla di fii boobu, yor écouteurs yi ñuy def ci nopp yi, ñu naan ci guerre bee tax mu nopp yi kii. Biñ ko bëggee jox fali boole ci chef de canton yi, mun leen man dama falu leen, dañ maa jàngaloo woon, kama ka ndigal laa doon jàng, kama digalan ci laay dellu, ma sant ma ne ci. Bi mu ñëwee, Cheikh Ibra ne ko demal ma Mbawar googu laa sant nga def. Mu ne nag Mbawar ko ma yebalan ñetti chef de canton bokk nan fa ne. Ñoom bala cee kenn am ci dara ci nit, da nga koo duma mbaa nga yee ko ci naaju mbaa nga xëbal ko. Ne man nag ñama fa Cheikh Ibra booleel, bu ñëwee fekk ubbeegu ma sax, dañuy toog ba may ubbi, te lu ma ca waay di jox ay rango ñoom la yàndal, nga xam ne boo amoon lu kopp def boole ko ci. Ba tax na ndeysaan am na ci chef de canton bu ñu tax may sa mbay Sall, doomi Demba kii Sall, yoroon na koo xam ne rakkam magam sëñ Aliou ko yoroon, moom it mu jël ko ca des. Ndax taxaw sëñ bi. Di ko ñaani ngan nag, waxtu ko waxee sëñ bi di ko dig rek. Ba yàgg mu jaar ko ci mag ñi, Baye Massamba ak Ali Mbaye Fall ak Baye Mar Ndiaye ñoom. Ñu ne sëñ bi nag may sa mbay mi ni mu la bëggee di ñëw fi yow toujours. Ngeen bokkan di jàng ca Ndar, te ñu bari di ko seeteeg bëgg ne ko seew jaxasoog moom. Yow mu de la ñaani ngan nga të. Sëñ bi ne leen bàyyi leen sama digg ak moom rek, ba leen ko ci sama loxo, bu leen ci dugg. Ndax man sama léegi coow si lu mu tuuti tuuti bëgguma ci rax deret ci jaambur. Te boo ma fa demoon bu ma bis bi seen nit yun ma fii gileem wala nag tey jooyam lay àndal. Nga xam ne boo yoree lu kopp def ko ca. Moom nag boo ma fa demoon bu ma rayalan ganaar dong it, kama kak ko jox yàlla taxut. Te sama léegi coow si nag lu soow si tuuti damay bëgg mu weex, du ma ci rax deret ci jaambur.
Tubarkalla, alhamdulilah, tubarkalla. Gannaaw bi mu bàyyi ko Ndar jàng ba noppi, kon dafa daal di dugg Mboor. Ndax Mboor dafa am cosaan ci wàllu néeg ndeyam wala ndigal rek ko fa yóbbu woon?
Loolu kay ndigal ko fa yóbbu. Seen néeg ndey mook sëñ Mboor lu do foofu. Njaambur la ak sëñ Mbàkke Fall, ndey sëñ Mbàkke Fall ak ndey sëñ Basiru Fallum Cheikh Ibra ak maam Fat Diop Sayer ñoo bokk benn place bu ñu jóg. Yow mi mës naa dégg bis ngay wax yoon yam fa dem bu ci ne ak maam Awa Jaxate.
Waaw, waaw.
Yoon wu ne ñu ne ko am nga fa ko fa war a jële. Daanaka ñi ëpp ci njabootam foofu lañ jóge, ndax ndey sëñ Moustapha Fall xam nga jëliru si la jóge, ñee jógee dëkk ba ca wàllam diggam ak Ndar. Te Cheikh Ibra, sëñ Touba daa xam ne xam naa am na fa ak njaboot, ndax bi mu wàccee Ndar la ko jëkk a yebal. Mu ne foofee te yàgg na fa Ndar ba am na fa boo xam ne daa ànd ak Masamba Ndiaye wàq mooy maame Bàcc Ndiaye ñoom mi ak góor gu ñuy wax kii Diop.
Mu ne leen nan ànd, ñu gunge ko ba ca tefes ga ay xaaju guddi. Mu ne leen toog leen fii xaar ma ca géej gi. Nee bañ toogee mu dugg ci géej gi, dema dem ba gisatuñ ko, ñu ne nag kii de xam naa bu labee booy boo nu sóobu, waaye xëy di dellu naan kii ne ca géej gi du sun wàll. Bu toogee fi bët set te fekkul fi daal, nan dem ci géej gi nuy ne moom rek. Dégg naa bi fajar weesee bañ julli fajar ba noppi, ñu dégg muy tappax tappax yi ñëw. Mu ñëw tooy xëpp. Ñu ne ko noonu dafa jaaxle woon na, mu ne sëñ Bamba day bëgg a dugg ci géej gi. Ma doon jàngal géej ak taalibe te nangu na. Nga xam ne moo jëkk a dem sëñ Tuubaa ci géej gi. Te taalibe gaat géej ga nangu na ko, ndax bi sëñ ba la lay der ba diigut.
Tubarkalla, alhamdulilah, tubarkalla. Sëñ Aliou.
Te dañoo wax ne fa mu daan taxaw ca Ndar it, bi sëñ bi demee ci géej gi, ne ko li feek maa nga fee, bis boo xëyee taxawal fii. Tubaab bi seen mbañ gi lu mu rëy rëy, sa bëgg gi mën na ko effacer. Ndox mi ma bokk nekk ak ñoom daal, lu ñu xëy def ci musiba, boo xoolee ndox mi dana dañ.
Tubarkalla. Cey, alhamdulilah, tubarkalla. Sëñ Aliou, ak gébbu dañ koy dégg, gébbu.
Waaw.
Xanaa Cheikh Ibra ko fa
Gébbu googu Cheikh Ibra ko fa yebal de. Ndax mi ngi naan ba mu ko fay yebal sax, ne booba daa fekk gébbu di àll boo xam ne, xam nga Cheikh Ibra dëkkul woon Touba Fall, dëkkoon ci gébbu la fi mas a dëkk.
Gébbu la dëkkoon, waaw.
Waaw. Gannaaw bi Njaa gébbu fi la amee ni këram. Waaye dëkk yi ci des ay daara la ñu woon. Waaw. Mu ne nag ba mu ko fa yebalee nag, daa ñëw fekk dëkk ba xaw a wow lool, xaw a kii. Bàyyi góor gi Assane Ndiaye ñoom mi ne fa moom laa yendu. Dëpp mu ne ma na nga def, gis nga gi, ma ne ko waaw, waaye foofu de xaw naa kii lool te ñàkk ndox. Mu ne ah, la ma lay wax da nga ko gis de, ma nga ci biir de, foofee de laa la yebal, nu mu mën di mel fa ngay toog. Waaw, nga xam ne nee na boobu fekk na teen boobu sax bënnagut ba ca gannaaw, nee na am mbëtt la seen ca biir teen ba. Waaw, mu yebal ko foofu. Te gébbu googu Cheikh Ibrahima am na fa 300 donga ak 13, 313 yi nga xam ne bi muy wàcc. Gébbu googee fa la ñu nekkan. Xam nga barab bii mu nekkan ñoo ko sange woon.
Waaw.
100 mètre carré.
Waaw.
Ne kenn du ci nekk. Sëñ Daam Abdourahmane moo ne diggam ak Cheikh Ibrahima mayut kenn dox ci. Ndax ni mu ko bëggee, bi Cheikh Ibrahima wàccee liggéey, ñu di ko indi Touba, bi ñu tolloo foofu mënatut a dem. Bi ñuy jaar Ndaam ne nañ ko ko yëgal. Kii bi mënatut a dem. Mu ne leen, sëñ Ndaam ne leen oto bi, ñi ne oto bi daa siisu. Dégg naa sëñ bi ñu demee ba jàll, sëñ Ndaam ne Cheikh Ibra waaran na ma, waaye gën na ma fee waar. Fii daal laa gis ku ne ci jaar di lijjante àllaaxira lu egg seegut. Waaw. Nee na nga xam ne ma ngay wax ak li gaa yi dul mën a romb daal, mu ne moom du ko fi romb ba ko fi, ndax bu ko fi bàyyee keneen du ko dindi. Te nee nañ caa d'accord mu soog a nangoo dem.
Ko war a xanaa bu ñuy wax ngor ci moom la bàyyi.
Waaw, mu ngoog sëñ Daam moomee nag dane woon buñ ko fi ne jàngale Cheikh Ibra 100 kaamil jox ko, wàcceel na ko bi mu daataa kii. Waaw. Nee sëñ Basiru may na wax moom ni mu ko yéeme. Xam nga sëñ Daam sëñ mag bi dane ca dooñ suul yi la ko jële. Ne ko yow moor ne nga war a na doon. Bëgg nga jàngal sama gone yi alxuraan tax ma indi la. Dénk la alxuraan. Léegi nag bi ci sëñ Basiru wax ak yéemu ci moom. Da ko ne moo ne loo yéem ci man de, boo xamante Cheikh Ibra yéem ci lu ko raw, ndax li ma yéem ci Cheikh Ibra ëpp li ma xam ci sama bopp.
Cey, est-ce que cey, kon Cheikh Ibra yéem na ku ne?
Waaw, yéem na ku ne de. Yéem na Waaw, yéem na ko de.
Mel na ne ku tedd ki la njëkk a yéem.
De xam nga moo ko tedd ki dañoo bokk nuñ jaare ji. Ndax daanaka na Yàlla defe nag yonent bi, xam nga mooy dañ ko ne ittabi millata Ibrahima haniifan wa maa kaana minal mushrikiin. Nga xam ne ngirum Ibrahima la jaar ba yegg ci sunu borom. Yàlla dadul nangu ku jubal ñëw fi moom. Sëñ mag bi, xam nga bi muy dem ci Yàlla, ci yonent bi la jaar. Daa dem ba ku ci ne nag gis nga Yàlla moom ba mu jox la cër bu yebal la ci wutal kilifa soog a ñëw. Waaw. Sëñ mag bi xam nga dana dalal ni Yàlla allah bi laa taqarru woo muri taqabala, xam nga boobu yonent doxut ci diggante bi. Moo dem ci Yàlla ba Yàlla yebal ko ci Muhammad. Ne ko nag signé woon te woon naa ma moom pacte boo xam ne dama ko ne kenn dootu ñëw ci man te jaaru ci yow. Kon nag boo demee na la indi te bu ko ne ñëw nga. Léegi Cheikh Ibrahima loolu la wax ci diggam ak sëñ mag bi, ba ko sëñ Moussa Kay laaj, dane mas nay xibaaru jébbuloom bay wax ne Yàlla ma ko moom. Moo ko ne Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Nga xam ne turu Bamba ci Yàlla la ko jëkk a dégg. Mu daal di dem Taïba Dakar, sëñ Bamba leeba ma fa neen. Ngir dégg Bamba dafa xaar, waaye fekk na sëñ Taïba Dakar ci njàngale yi xamee pexe. Ne bu guddee sama leer gi tiim dëkk ba may wax ak ña ca xabru yi, te moom xam naa ne lu muy gis ci téere la koy gise. Mu ne garab bu la sutul du la may ker, daal di ko fay romb dem. Boobee nag la naan mu daal di dem Taïba Dakar ngir dégg Bamba dafa xaar. Fekk na sëñ Taïba Dakar ci njàngale xame pexe, mu tëdd guddi li si xaar. Ba mu xëyee ba tisbaar, sëriñ Maxtaar Touré fa jaar. Leeram nga woon koy pexe. Maxtaar Touré daa mel ne sëñ Tuubaa da ko def télé gii de, ndax da ko joxe yéreem. Xam nga mooy mi ngi koy wëri. Xam nga yow fii ne ki nga xamagut xetu lat ko la ñu mën laa xeeñ. Te moom fexe na ba mu xeeñ.
Kon Cheikh Ibra daa xam li xew.
Waaw, mu ne ko Maxtaar Touré nga yori joor, yére sëñ bi la yor. Yenu ko jëm Mbàkke Kajoor, ca dëkku Maam Mor Anta Sali. Maxtaar Touré nga yori joor, yenu ko jëm Mbàkke Kajoor. Cheikh Bamba yónni ko ci buur, Cheikh Ibra topp cay fexe. Ba gis fa Cheikh Adama gi. Sànni mbiram daal di ko ngoy. Cheikh Adama fu mu jóge mooy daw di ko wër, ne ko yow mi yaa fa mujjee jóge.
Mu won ko Bamba mbër mu rëy, sëriñ bi naa ko foo fexe. Nee mu wax ko tegtal yi fi moom, sëriñ bi won ko la fa moom. Mu xam ne gis na ko moom Moussa di fa mbiram joxe. Waaw, te xam nga dane ba mu ñëwee sëriñ bi dane kii ëpp na leen. Leeram gu rëy gi wër na leen fu mu toll, xol bay bax baxi. Ne leen kii xaw ma xel la ëpp na gimiñ taf. Nga xam ne kon xamante woon nañ te gisee guñu. Waaw, mooy gis nga ba mu koy réenante, mu ne ko damaa bëgg ku eggale ci Yàlla. Mu ne ko bu ma xamoon fu mu ne dem fa, te xam nga ne xa demoon na fa ne dala ne Yàlla na def na ko. Mu ne ko nag may damaa topp tànkam ba mu so ci yow, mënoo maa réeral, da nga may woon tànkam bi rek, boo ma ko wonu ma jàpp. Xam nga ku toog sàcc ba mu dugg ci kër dana la woon ko sàcc wala nga jàpp ko. Ne ba ñuy wax a wax ba yàgg nag, mu ne ko man liñ bokk taxaw di wax ma jaaxal, waaye boo fi nekkul woon moom sa xabru dong danaa ci liggéey Yàlla ba jot ko. Sëñ bi daa di aalu ne ko nag mayit Yàlla moom yi ñu naan ma xaadim may doon xaadimam kat, Xaadimu Rasul kat, fekkuma fi yonent bi, waaye damaa xam ne suuf si la daan taxaw, asamaan saa ko daan tiim. Ci loolu yi nag ci laa liggéey sama digg Yàlla ba doon Xaadimu Rasul. Kon nag tool baa ngi, loo fi amut ci yow la. Mu ne ko lu ma fi amut dafee nekkul, waaye lu fi am danaa ci jot.
Sëñ Mamoun, bëgg nañ ci barkeeloo benn laaj rek. Xam naa mbooloo maa ngi fi te ñiy ziyaar it bari na.
Waaw.
Te toogaayu sëñ bi yàgg na.
Mel na ni waaw.
Waaye dafa am lu yéeme, mooy ni ki démb lañ doon fàttaliku sëñ Saliou.
Sëñ Saliou, waaw.
Nu xëy tey fàttaliku sëñ Aliou Fall Mbawar. Te kenn ku ne xamoon na diggante Waaw, sëñ Aliou.
sëñ Saliou, sëñ Aliou. Waaw.
Su ko defee sëñ bi dugal nu foofu rek. Xam naa ñu daal di koy tëjee. Beneen bi ci des it mooy deuxième vague Covid 19 bi. Bu njëkk bi sëriñ bi waxoon na ci. Ñaareelu vague Covid 19 ci Sénégal, sëñ bi lan la ciy wax? Ñu boole ñaari laaj yooyu rek.
Waaw.
Bu njëkk bi de sëñ Aliou ak sëñ Saliou de daanaka benn kii bi la, sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima musta soree rek.
Waaw, loolu la.
Ndax sëñ bi la añi ajuma yi muy togg. Añi ajuma yi muy togg, sëñ Saliou alxamis la fi daan ñëw. Yendu fi, fanaan fi, bo buñ noddee tisbaar ajuma mu soog fee jóge julli ji ajuma. Waaw, seen diggante moom Yàlla da leen a jaxase woon. Ndax ne bi sëñ bi wàccee donc mi ngi naan man deme woon na ci man noo xam ne de bari nañu ma bokkal te egguñu ma fi ma egg.
Sëñ Saliou wax.
Waaw, wax loolu yi. Nga xam ne kon xam nga ne lim ne ci moom sori na. Bu masaa ñëw day yónnee ay ndookaak dëkk yi jege yëpp. Nee na sali na gone yi ñëw barkeelu ci xéewal yi. Nga xam ne mbaaram yi day dem di jël gaay yi ñu ne fii di barkeelu ci xéewal yi. Di fi fanaane jàng ak yendu, bu ngoonee sëñ bi yebal leen ndab ñu yóbbaale ci kër yi ñuy dem. Waaw, xam nga sëñ Moussa Ka dañu ko wax Cheikh Ibrahima nam Saliou ak Cheikh am na am na Falli, lu sëñ bi am rek wutal na ko lu mu dendal lool buy santaane mën koo sant. Loolu nag ca deuxième vague bi ngay wax itam, xam nga dama leen ne woon corona, bu ñu nee corona na fi corona jóge. Wilis benn ma ne leen na ko sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra def ci wëli sànni ko ci géej yu sori. Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra sànni woon nañ ko ci géej yu sori, waaye gaa yee duggaat ci géej yi jëli ko. Ñu bari lam nañ ci géej gi ba noppi corona dellu si seen kaw.
Loolu la sëñ bi ñaanal mbokk yi nag, am nañ yéene pas-pasu di la fi fekk at mu jot. Tey ñaan sunu borom mu yàgg la fi lool te nga ànd ko wér. Sama maam dolli fan wi nga dund lu yàgg lool, ñu fekk la fi te ànd ko wér ak kattan.
Nan ko Yàlla defal, boole nu ko rek.
Amin, amin.
Gannaaw maanaam feeñi yéene gaa yu baax yee fi des ci lu nu war a def ak lañ nu batale nu ci liggéey, nan ci Yàlla saxal nu mën koo continuer. Ndax jumaa ji ba ñuy teg xeer weeg bañ naan ba sëñ Fallu def kama xat kuntu tamulu yaa xadima bii unitu fi daari nay mi fakun fii ni'matin abadan muqima maa fan murtalan seexul xadima. Xam nga posté fa dox ci diggante bi waaye yàgg na. Kon nag lañ nu batale nan ci jàpp te góorgóorlu ci waman tabihum bi ihsaanin ilaa yawmi diin daal la suñu borom wax. Ñii ma gaa yu baax yi ma fi bàyyeen daal, bu ñu fi jógee ku jaar seeni yoon ba ilaa yawmi diin, ba saa di taxaw daal, ku jaar ci seeni tànk da nga ma fekk, ndax Yàlla jógut fa mu toogan. Te dama leen ne ku ko seet ci sa tool yi bàyyi doo nga xam ko. Ku ci sa baay faatu yóbbaale wu ci toolam fi la ko bàyyi, waaye jiwu fa sa baay daan yóbbu, boo fa yóbbu lam fa daan def da nga fa am lam fa daan am wala lu ko.
Jërëjëf. Waaw.
Jërëjëf Fall, jërëjëf.
Na ñëpp tàll
Bis bi nag fu mu ma mënoon a fekk.
Waaw.
Danaa bàyyi sama yitte ñëw, ndax Biig damaa gént.
Da ngaa baax, waaw. Waaw.
Wallaay asim nga may ñaanal.
Jaajëf, waaw góor si.
Waaw, Yàlla seere na.
Jaajëf, fekk na sama xel a ngi
Wallaay, wallaay Fall, defal nu ñaan bu baax.
Tàllal leen sëñ bi ñaan.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoon ak yéen. Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di.